Jëwriñ Mbackiou Faye, bu ñu moytuwul dayo bi mu amoon ci réew mi wala cër biñ ko joxoon, ñenn ñi dañ ko teggi ndax yoon wi nga xam ne moom la jël ginnaaw bu mu defee ab discours balaa xaale ci président Macky Sall, di ko wax ne ko sëñ Mountakha bu ñu digalee lu ñu def. Ñenn ñi jàpp ne discours Mbackiou Faye boobu may insister di wax ne président Macky Sall bu bëggee beneen mandat, bu ñu leen ko digalee dañ koy def. Li nga xam ne moom la yëkkati ko may kàddu wax ko nag, ñenn ci sénégalais yi dañoo jàpp ne que jawriñ jile di Mbackiou Faye dafay politique yoonu murit. Dal dinañu koy dànkaafu nag. Ñenn ñi di ko fàttali ci atum 2002 bi président Abdoulaye Wade nekkee ci nguur gi, moom Mbackiou Faye ca monument de la Renaissance jaay na fa suuf su bari ba xaalis boobu tey moo ko dal di may milliards yi nga xam ne moom la yor. Ñenn ci Baay Faal yi nag jóg nañ ngir xeexal yoonu murit. Danañu Mbackiou Faye cër bi ko Yàlla jox ci yoonu murit, waa kër Serigne Touba ñu jox ko ko. Bu fekkee ni la nar a continuer, na summi ay dàllam, ndaxte lii du dem, ndax ñoom duñu bàyyi benn yoon kenn kuy saltel yoonu murit. Ousmane Tounkara ca États-Unis yëkkati na ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci jëwriñ Mbackiou Faye. Dem na sax ba koy dendaleek ay saaga. Mu doon loo xam ne sénégalais yëpp fi nekk, ku nekk yaa ngi ci ibbi say gët di xool ndax mbir bi lu ñuy wax dëgg la am déet. Mbackiou Faye dafay politique ci ginnaaw Macky Sall am déet. Lu ci mënti doon, coow li nga xam ne moo gàllu ci ndoddam jamono ji doon na coow loo xam ne buñ ci teelu te sotti ndox, liy saxaar kaw la jëm. Ba tax na coow li Sénégal dina ci dikk ànd ak yéen ngir andil leen ay leeral. Coow loolu fan lay mujjee? Abonné leen, activé seeni cloche de notification ngeen mën a am suñu vidéo à temps réel. Jaa ngeen jëf.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.